Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Xam naa dafa am ay commentaires yu may gis ci chaîne YouTube Daaru Sunna ak Ahlu Sunna TV. Commentaire yi nag dafa am ay saaga. Dinaa def benn affiche ci fii nii, ma wan ñi nga xamante ni ñooy commentaire di saaga yan possibilité la ma YouTube may. Ñetti option la YouTube. Benn bi daf may bindal ne ma su ma neexee waa ji ma masqué ko ba nga xamante ni moom dootul mën a commentaire. Ñaareelu option bi mooy ma supprimer commentaire am. Ñetteelu option bi mooy ma signaler ko. Mbokk yi, lii lépp YouTube may na ma ko, mais duma ko utiliser, duma ko utiliser parce que lan la? Parce que kii saaga benn dama ko yërëm, ndax dafa xamul. Moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax naan: kadhalika kuntum min qabl fa manna Allahu alaykum. Nii nu mel noonu lañu meloon ci lu jiitu, waaye Yàlla baaxe ñu, defal ñu xéewal ba ñu gis sunna. Yërëm googu noonu laa koy def, moo tax duma ko masqué, duma supprimer saaga yi te duma ko signaler. Exemple, su ma ko masqué ba nga xamante ni dootul mën a commentaire, benn mooy commentaire bi muy commentaire daf may gën a dëgëral ci li ma nekk. Commentaire bi muy commentaire pour saaga, parce que damay xam ne man mii ci lu baax laa nekk, ndax saxaaba yi, yonent yi, ñoom ñëpp nii lañ doon daj ak seen xeet, façon métital, façon wax ju ñaaw bu ne, ba ki gën ci yonent yi, gën ci nit ñi, muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon def may wan ne man maa ngi ci yoon wi. Ñaareel ba mooy daf may gën a siixluloo ñoom ca lañu nekk, parce que damay xam ne nekkul yoon wu baax. Bu doon yoon wu baax la, ñoom ñu wormaal yoon bi ba duñu saaga, wala mu yar leen ba duñu saaga. Ndax nit ki la nga nekk danga cee war a fier pour àdduna bi ñëpp fekk si la ci. Waaye su fekkee ne fierew ci, moom mooy waral ngay saaga di jëf-jëf yu ñaaw, parce que saaga bi ngay saaga yaa ngi dàq nit ñi, jëf yu ñaaw yi ngay jëf yaa ngi dàq nit ñi. Kon cela veut dire que fieroo ci, ndax boo ci fieroon di nga bëgg ñëpp wuy si la, ngay jëf-jëf ju di wax wax bu baax pour su ko defee ñooñu roy la ci. Ndax saxaaba yi ñoom noonu lañ doon def. Ñoom seen wax lu ci ëpp mooy kuunu mislana, mel leen ni ñun. Façon jëflante yépp buñ jëflante ak yow da ngay kontaan, xam ne ay jullit nga jëflanteel. Mi ngoog. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne dañuy saaga, nañu xam ne seen wayjur lañ saaga, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam as-saadiqul masduq, ki nga xamante ni moo dëggu te moom la ñu dëggal, moom moo wax ne nit ki dina saaga wayjuram. Ñu ne ko naka lay koy defee? Mu ne day saaga wayjuru jàmbur. Su boobaa wayjuram la saaga. Loolu tamit daf ñuy wan gën ñoo dëgëral ci la ñu nekk, xam ne ñii ñuy jàmmaar lool respecté ñu seen wayjur yi.
Te Yàlla daf ñoo digal ñu respecté suñuy waajur. Kon ñu gën a xam ne ñun ñoo topp alxuraan, ndax alxuraan ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu santaane mooy wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyyaahu wa bil walidayni ixsaana. Mu ne sa boroom waral na, dogal na ne amoo kenn ko war a jaamu ci kaw suuf ak ci asamaan ku dul Yàlla. Mu ne nag wa bil walidayni ixsaana, nga rafetal jëmale ci say waajur. Gis nga ko, kon daf ñuy wan ne ñun alhamdulillah ñu ngi jéem lu ñu mën suñu diggante ak suñu waajur, ndax jéem loo mën sa diggante ak say waajur bokk na ci rek nga bañ a yëkkate ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci ñoom, ndax Yàlla daf ñoo tere woon loolu. Daf ne falaa taqul lahuma uffin, bu leen leen wax uff, waxuma laak nag di leen saaga. Bilaay, mais nag loolu miin nañ ko ci nitu tarixa yi, nga xamante ni boo dëkkee ak ñoom chaque instant ñi ngi saaga seen doom yi de gauche à droite. Naka noonu tamit di gàccal seen waajur yi, auto police, gendarmerie, lu ne di leen jël si di leen rëbb. Mi ngoog. Bokkaat na ci tamit saaga yooyu ñuy saaga mooy day wane ñàkk argument. Argument wu ko amul argument mooy saaga. Xaw ma ndax xam comprendre ngeen li ma bëgg a wax. Argument wu ko amul argument mooy saaga. Tegtalam du ko jëlee ci téere Yàlla bi, tegtalam du ko jëlee ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te ñaar yooyu la ñu Yàlla delloo. Waaye fan la koy jëlee? Mooy ci saaga. Loolu lay tegtaloo, saaga, saaga. Te li ñuy def ñoom xam nañ ko de. Des fois nga gis yenn commentaire yoo xamante ni su fekkee ne jàpp nañ ne xëy na peut-être am nañu lu ñuy luy niroog tegtal, du ma ne tegtal de, waaye luy niroog tegtal, luy niroog dalil, dañ koy bind. Dañ naan ah, exemple ngay wax ci sujootal nit, ñu ne la, ñu lay wax naan la maam Aadama Yàlla waxoon na malaaka yi ak Iblis ñu sujootal ko. Gisoo loolu dañoo jàpp ne argument la de, moo tax dañ koy indi wax ko, te donte loolu nekkul argument. Waaye suñu xoolee xool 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 xam ne alxuraan ak sunna amuñu ci dara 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 lu ñu mën a jafandoo, saaga ndey la ñuy def, saaga. Te nag boo leen déggee nag ñuy tuumaal nit ñi naan da ngeen di saaga mag ñi, da ngeen di saaga mag ñi, ñun suñuy doom sax duñu saaga, waxuma la nag ñun suñu jëm bopp. Waaw, mi ngoog. Yàlla ñu Yàlla musal ci tasawuf. Lii lépp day wone mbonuk tasawuf. Mi ngoog. Barakallahu fikum, jazakumullahu xayran. Xam naa dinaa def option yooyu noonu ci miniature bi pour wan leen ne leen YouTube may na ma possibilité ma supprimer sa saaga bi wala ma masqué la ba dootoo commentaire ati. Te loolu moo gën a bonati ndeysaan, ngay dégg sa xol di naqari te doo mën a commentaire. Mais defuma loolu, moo ne bàyyi nga commentaire la la neex. Mi ngoog. Boo leen gisee sax TikTok bi ma désactivé commentaire yi, ay mbokk ndeysaan yu baax yu ma bëgg lool, ñoom ñoo ma wax ne ma naa ko désactivé, mais naruma ko woon. TikTok bi naruma ko woon, waaye ñoom nee nañ niñ ma soppeek ak yi ci aju, moo tax daal bëgguñu di gis saaga yeeg yu demee noonu, ndax daf leen di metti. Mi ngoog. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Mais mbokk yooyu nañu muñ te xam ne affaire yi moom noonu la. Yàlla waxoon nañu ko wa ida marru bihim yataxaamazun, soo leen rombee ñu lay yéeji ji la reetaan, la saboote lu ne. Yàlla waxaat na ci alxuraan ne alif laam miim axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Mu ne ndax da ngeen di foog ne da ngeen di wax ne gëm ngeen rek te duma leen natt.